Ñu koy dooree Modou Diouf ak kii nga xamante ne ni moo di Lac de Guiers mi nga xamante ne ni rek am na ñoo xamante ne ni dañ leen yoreloon xaalis ba moom nag génn na. Ña ko plentoon nag ba léegi nii ñoo ngi daal di toog di xoole daal, gisaguñu dara ci alal jooju ñu jàppoon ni war na leen ko fay. Baye Assane Mesere.
Lac de Guiers 2 daf ma jaayoon terrain, man la moo man problème bi ak man ak ñi ñoo bokk même problème, benn problème, mais man daf ma jaayoon terrain depuis 2020. Mu bindal ko chèque pour mu am traçabilité. Dama ko bindal chèque jox ko ko. Bi mu ko joxee ci boobu ci période Covid bi la sax, mu expliqué ma situation ni ma terrain bi jar na lépp lool, mais dama nekk ci situation moo tax dimbali ma nga jox ma bu dee 2 millions sax nga ma ne ko 2 millions daal su baaxee ma jënd ko. Man ma waa baax na, ma jox ko 2 millions, bindal ko ko chèque bi preuve yëpp mi ngi nii sama saak ma yore. Ma jox ko chèque bi, mu dem ci banque bi nekk Pikine la njëkk a dem, mënu ko jël, mu woo ma ni ma chèque bi baaxul. Ma ne ko non non, demal. Mu dem banque bi nekk Parcelle, mu retiré ko, woo ni ma retiré na chèque xaalis. Ci laa ñëw ñu defar ay këyit, mu defal ma acte de cession ak lépp. Boobu ba léegi nag man dama koy woote, dama ko doon woo di ko jot di waxtaan ak moom, mais depuis lors ba ma demee di tabax terrain bi ci laa xam terrain bi dafa am problème. Moolu naa 2 tonnes 500 woo ak maçon ba mu war a commencé ñiy gas, am keneen ku ñëw ni ma terrain bi dañ ko ko jaay. Ci laa ko woo téléphone, mu ànd man ak sama sœur ñu ànd dem ci terrain bi. Bi ñu demee ci terrain bi aussi même chose, bi ma demee ba xam ni ki ñu ko jaay aussi néew gi doole la, amul dara, da doon taw ci nawet la, moom amul fu mu dëkk, mu ñëw bâche ci biir terrain bi dëkk fa. Ma ni man nag rus naa di xëccoo ak koo xam ne néew gi doole la, man suñu borom mi may dimbali tuuti tuuti. Ma ni daal kon naa ko bàyyi ba ni Lac de Guiers man jéem a delloo sama xaalis, mun ma waa dinaa la ko delloo. Boobu ba léegi aussi maa ngi ko ciy topp, dem naa fu ne, woo naa ko téléphone, wax ba sonn, mu jël ma bloqué. Waaw, ba léegi daf ma bloqué, boobu ba léegi mënumaa jot sama xaalis. Noonu la mbir yi demee.
Ayca, mi ngi noonu Assane, dégg nga élément bi nga xamante ne nii rek ñoom ñi nga xam ne ni ñoom la yoreloon xaalis bi, ñoom daal dafa mel ni ba léegi nii ñu ngi ci ay jafe-jafe, bëgg nañu jot itam seen koppar gi nga xamante ne nii jotoon nañ ko jox kii di Lac de Guiers.
Waaw, am na solo. Lac de Guiers 2 di si profité sax di si ñaanal Liiru Jaan, tey ji la anniversaire am. Mi ngi doon wax naa mu waxal ma ko hélas.
Ah, liiru xaritu Alias.
Waaw, ne waxal ma hélas sama anniversaire bi na ma ñaanal, nee na soxla na say ñaan moom Liiru Jaan. Ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax si bisam bu dellu si bi, ndax liiru moom ku baax la, mbëri Géejawaay yépp la ëmb, seq ak ñëpp jàmm, di xaritu Alaaji Sa Ndiogou mi, wax dëgg Yàlla ñëpp dañ koy tooñe hélas.
Lii Waaw, sama waay la.
Waaw, ñaanal ko bisam mu dellu si.
Sama grand la, sama waay la.
Sa danaa mag. Liiru Jaan magu la de.
Nee na magoo ko de, nee na magu la de.
Noonu liiru na la ko mën a mag.
Liiru daal sama grand la, sama waay la. Waaw, ñu ngi koy nuyu baax, grand liiru bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm.
Liiru jaan, amin amin.
Moom xam na ma xam temps yi nekkee booy mu ñu daan romb di entraîné ji, ñu naan grand liiroo noonu mooy mbëru koñ bi.
Alaaji moom tamit nee na temps yim nekkee booy am na lum lay wax de.
Loolu moom xam na ko, loolu xam na ci lu leer. Waaw, kon donc nag ñu ngi nuyu sunu grand liiru bu baax a baax, moom vraiment grand bu baax la ci géej.
Liiru.
Ah, jërëjëf, jërëjëf grand liiru.
Waaw.
Mbirum Lac de Guiers 2 mi, xam nga kii maa ngi koy dégg muy wax waxee mbiri terrain. Lac de Guiers 2 Yàlla dogal na mu am problème ak ay nit, mu doon problème mu xaalis, ñu yóbbu ko ci yoon. Biñ ko yóbbu ci yoon ba léegi, depuis ñu ko arrêté, ñu ngi doon dégg ñu ne am na ñu ko doon yëkkati xaalis pour jox ko mu fay, am na ñu ko doon jox ay avance mu fay pour mu bañ a jàll. Xaalis yooyu di tege ba mujj mu jàll. Biñ ko jàllaleet, gis nañu ay xaalis yu baree baree bare yoo xamante ni génn nañ ko teg ko ci taabal ji, ñii may ko, ñii ni ko boo amee combat, ñu ni sax am na promoteur bu ko joxoon avance mu mat xaalis bi nga xamante ni yoreel na ko nit ñi. Biñ ko joxeelee mu tegu ci taabal ji, procureur bi bàyyi ko, bàyyi néggandiku, jël xaalis ba téye pour ñu war ko jox seeni borom. Seeni borom nag jotuñu sa génnaat defaat conférence de presse pour bëgg a jot ci seenu xaalis. Foofa nag ñoom dama leen di laaj ba xam Lac de Guiers 2 lañu war a laaj seenu xaalis wala ka bàyyi Lac de Guiers 2 moom lañu war a laaj seenu xaalis. Kan moo yor seenu xaalis? Ndax Lac de Guiers 2 li ko génne mooy xaalis ba mat na, bu xaalis ba matutoon du génn.
Question la.
Comme que xaalis ba mat na nag ba mu génn, kan moo yor xaalis bi ak kan moo leen ko war a jox? Nañ leen ci dimbali kon ñu jox leen seenub xaalis. Lac de Guiers 2 am na promoteur bu ko tëgg moo ki nga xamante ni mooy mbërum faas bi. Yaakaar naa ni promoteur boobu ko tëgg jàpp na ci pour bëgg mu fay bor bi, te it mbër mi mu ko tànnal bëgg na xaalis bi nga xamante ni fay na ko ko mu man see fay bor lekk ci, waaye fayu tëggulu ko mbër moo xamante ni dana jaral Lac de Guiers 2 muy dem di wuti gàllaaj. Moo tax mu tëggal ko ko Ada Fass, xam na ni mook Ada Fass jërul muy wuti gàllaaj, benn biteel ndox rek doy na sëkk si Lac de Guiers 2 mu sotti ko.
Xalaatu te jëkkati 5000 di ko jox nit naan ko ñaanal ma sama diggante ak Ada Fass. Xalaatu ko. Kon promoteur boobu li ko war def na ko, mooy jàppale na ko, maanaam jox na ko mbër moo xamante ni du yëkkati dërëm di ko yóbbu si sëriñ. Kon na libre booy.
Ah, mais làmb ak cumukaay ñoo ànd nag, Assane.
Non, làmb ak cumbikaay, mais am na làmb yoo xam ne jërut cumbikaay. Waaw, Lac de Guiers 2 Ada Fass, loolu combat la. Loolu xam ki ko tëgg xam na ni jàppale Lac de Guiers 2 rek la si jublu, mais xam na ni loolu du combat. Ah, mbër moo xamante ni mosoo gis ku ko daan si làmb ji. Eumeu Sène lañ wax ne daanoon na ko, te Eumeu Sène ba mu ko daanee gis nga jël ba nam dem, bu defoon recours mën nañ koo kase. Kenn mosu ko daan si laa nga jël am mbër mu ndaw, mais mbër moo xamante ni moom it ne nga boole ko moom.
Kon yow dangaa xeeb Ada Fass.
Ada Fass kay bu ko daanee duutu leen ma gis fii ma toog di chronique.
Yaa wax lii.
Maa ko wax.
Tey la lan, Modou? Tey la mardi.
Ay waxi Assane la nga nekkee.
Non, non, la
Tey la mardi 14 janvier.
bind ko.
Bind ko.
Lac de Guiers 2 Ada Fass mënu koo daan, te Lac de Guiers 2 bis bu ñëwee naan day takki gàllaaj, man ma génn si moom.
Modou. Non non, waxuma lool de. Da nga ne bis de, waaw taxawal.
Non, dama lay dolli.
Da nga ne bis bu Ada Fass daanee Lac de Guiers, yow noppee ngaa waxee fii yow.
Waaw. Waxuma la noppee naa waxee fii de.
Ah, Alaaji,
Waxuma lool de. Na ma waxal lu ma wax.
Wax ko li mu wax.
Waaw.
loo wax kon?
Non non, li ma wax ñii diglu dégg nañ ko, waaye li nga wax nii waxuma ko. Da ngay toog man te doo ma dégg.
Pare naa ci kon.
Waxuma lool de.
Man kay noppi naa.
Waaw waaw. Joxal hélas.
Comme waxoo loolu, pare naa, pare naa ci.
Waxuma lool de. Waxuma lool de.
Alaaji,
Waaw.
Lac de génn na, waaye ña ko plentoon moom ñoom ñi ngi kaas ba léegi.
Waaw, Lac génn na waaye xaalis bee génnut moo waral ñii génn.
Te man lu ma jaaxal, dañ kettuñu fi woon pour ba Bécaye Mbaye.
Waaw, loolu mooy mbir mi. Lac génn na, dañ ne xaalis génn na, Lac génn na, xaalis génnaatut, gaa yi génn.
Lat génn.
Parce que gaa yi dañoo génn pour jot li nga xamante ni bi mooy yëf yi. Waaw, léegi nag bi la yoon nag, ginnaaw ñoom dañoo yóbbu woon Lac ci yoon. Biñ ko yóbboo ci yoon, yoon ne Lac mii kat nañ ko téye parce que dafa yore ay bor. Ay nit dajale. Ba ñu ne léegi kat yëf yi mat na. Léegi yëf yi mat na. Ñu ne Lac génn na. Way laa bu matul it bari na daal li fa jot a nekk, peut-être mën nañ ko séddale. Xam naa nag yoon temps am du sunu temps. Moo tax pare yenn saa yi ñu lay wax ne la am na yoo xam ne boo ko xasee ba dugal ci yoon mën na gën a yeex sax, léeg-léeg mën na yeex.
Ah,
Xam naa ni pour ñu jot xaalis bi dafa am procédure yu muy jaar pour ñu mën a jotaat li nga xam ni mooy yëf yi. Li ci nekk noonu, kan moo ci bokk ak nan nga ci bokkee, comprendre nga. Dina amaat yeneen i enquête yoo xamante ni bii tey mën na gën a tardeel, mën na gën a yeexal mbir yi. Waaye daal nañ xam ni am na loo xamante ni bii duggoon na, parce que bi ñuy wax ne xaalis bi nangama ci des, diw mottali na ko, def nañ li, loolu yëpp nit ñi suivre nañ ko. Waaw, comme que ñee bi ñu jaaxle daal demoon nañ ci yoon di sulliwaat mbir yi naan Lac nii ak, parce que ñëpp xam nañ ni am na loo xamante ni bii dige woon na ko ak ay nit yu demee wut nam ko dige woon.
Mais xaalis bari woon na de, Alaaji.
Du dëgg. Téye woon nañ ko ci loolu. Justice defoon na li nga xam ne mooy rôlam, daal di koy téye, ñu téye ko. Ginnaaw gi am na ñoo xam ni dem nañ pour jéem a lijjanti xaalis pour mottali. Waaye nag xam naa ni nag yëf yi moom moo gaawut. Waaw, parce que nombre de personnes yi dafa bari, ñaata nit lañ, peut-être sax am na ñeneen ñoo xamante ni bii ñëwaat nañ ci yëf yi. Xam nga affaire yi moom bul xam, parce que commencement bi dañ doon wax lii la, après affaire yi di yéeg di yéeg ba toll fenn fi.
waaw. Naa ñett nit nga daan dégg ñeent, dem na ba doon mbooloo.
Donc waaw, voilà. Donc yooyu yëpp ay problème la, mais lii lépp daal lim lay jàngal mooy doomu aadama ak ku mën di doon, parce que lii lu jara moytu la. Rawatina bu la kenn sunu boroom daf la def nga nekk nit koo xamante ni, parce que ci biir ñii mën naa am sax am na ñoo xam ne say supporters lañ woon démb,
Maye tur. Ku siiw nga.
Waaw.
mën naa am ñoo xamante ni bii ñu la soppoon lañ, ñu la kii la, comprendre nga. Pareen saay nag nit dina dugg ci mbir yoo xamante ni bii ay nit mën nañ ko ci dugal, mën nga ci tamit dugal sa bopp. Waaye lum ci mën a doon mooy dafa am yoo xamante ni boo ko jéemee def mën na neex ni ci njëlbeen, mais finalement ëllëg si biir leneen mën na ci indi ay problème.
Mën na indi problème.
Xam nga ni lii dara jaru ko, lii dara jaru ko.
Déedéet.
Mbër moo xamante ni bi yaa ngi bëre sa nawle yu bari yoo dëkkandool yoo nekkal, Moo tax doylu dafa am solo, di xool li nga am. Gis nga àddina ñu bari di xool li diw am moo leen sonal. Mais bu fekkente ni bi Yàlla dafa la dimbali, li nga am nga xool ko. Parce que pareen saay asan nit a ngi naan sama oto bi dafa màggat, am na ku taxaw ci tëli bi di xaar oto.
Wallaay ndeysaan.
Kooku nga war a bégee li nga xam ni moom nga am. Waaye bu fekkente ne bi loo yor yaa ngay xool keneen, doo jóg lu dul ci coono.
Xool la ca kaw.
Waaw, diw am na lii war naa koo am, diw am na lii war naa koo am, di rawante ko course ci yeneeni anam, loolu dara jaru ko. Parce que lak fayeeku na fi ay millions yoo xamante ni bii ñaata nit la maaseel bokk ak ñoom jamono mosuñoo téye million.
Wallaay ndeysaan.
Million bu ñu moomal seen bopp mosuñu koo téye. Donc pareen saay doylu mooy alal. Parce que lii nga xamante ni bii mooy li xew nii yëpp moom wax dëgg fa Yàlla lii rafetut. Sag boo mës a am ak tamit noo mës a siggilee sa waa njaboot ak yooyu ci kii fi mu toll nii yëf yi nërmeel na ko. Donc mais en tout cas ñi nga ñaan bu ko kente ni bi yoon mu gaaw rek, parce que xam naa ni tamit ñii dañoo soxla li nga xamante ni bi moom lañ ci def.
Seen alal.
Waaw, parce que am na ñoo xam ne dañuy dajale seen lépp pour bëgg a tukki jox la ko, buñ tukkiwut seen lépp day freiné. Parce que du amatuñu départ, amatuñu dara, parce que lépp dajale woon nañ ko jox ko. Donc ñu ngi ñaan yoon bu la nga xamante ni moo fa jot a nekk, ñu xool ci ñi nga xamante ni bi ñoo am jafe-jafe, nuñ leen fexee daal delloo leen, rembourser leen lañu ci perte.
Seen alal.
Mais metti na trop vraiment.
Torop kay. Jërëjëf Alaaji.